Non, dama ko jël ba doyal, ndax joolaa na nan ma woowee joolaa. Waaw, boo duggee tey ji, boo demoon Yoff, ñu ne nga ne kan mooy joolaa, da lay indi ba si man, ndax bëre naa foofu. Comprendre nga? Toj ko fu ba toj ko sasar.
Donc su ma la déggee, loo yàgg di def la bi nga nekkee xale.
Non, man Ngemb.
Loolu moom mosoon nekk sa rêve, est-ce que?
Man Ëttu mbër laa juddoo, ëttu mbër laa juddoo, deretu mbër moo nekk sama yaram. Sama papa, papa kan mbër la woon. Sama maam Njaati, kooku kenn mësu kaa daan, moo jur sama yaay.
Kooku la mën de, ndax am na ku la daan.
Moom laa lay expliquer.
Am na ñu la daan.
Xaar ma ñëw rek, xaar ma ñëw rek. Sama maam Modou Kan moo jur papa kan, mbër la woon. RTS moom la njëkk a seetaan, moom la njëkk a jox muy karo mu wax, te jamono boobu mu ngi ma uuf. Comprendre nga? Kon loolu sant Yàlla la. Gaan ak samay maam nañ, mais li ma fi def defuñu ko.
Waaye ñu la mën de.
Non, du question man.
Kenn mosu leen daan.
Non, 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 sama maam Njaati daan. Kenn mosu kaa daan.
Yow say morom Yow say morom daan nañ la.
Samay morom ku ma si daan, daan naa la huit wala neuf.
Daan nga Franc.
Benn yoon nga may daan.
Ñaata yoon nga daan Franc?
Franc daje nañ 14 fois.
Ñaata yoon nga ko daan?
Benn yoon la ma daan.
Moo la daan benn yoon.
Maa xat benn yoon rek la ma daan.
Je me rappelle seen Seetaan naa fi seen bëre ak Mamadi Ndiaye.
Voilà. Mamadou Ndiaye.
Fi mu mujjee?
Mamadou Ndiaye ñaari yoon la ma mës a daan. 11 fois laa ko daan.
Ñaata yoon nga ko Ci diggante bi.
Non, man yow sa waay kii lu muy wax nii.
Reug Reug, li tax ma dellu siwaat ci loolu. Fi may man, parce que foofu la ñuy jeexale en quelque sorte.
Waaw. Ok.
Li tax ma dellu siwaat ci loolu mooy da ngay gis mbër yi parfois bu ñuy soog a tàmbale day métti.
Non, man na ko dëgg Yàlla. Man moom.
Parfois mu am ay moment yoo xam ne da ngay douter. Xalaat est-ce que est-ce que dina dem, est-ce que du ma dem, est-ce que du ma dem ci leneen.
Mën naa dem wala mënuma dem. Ok.
Moo tax le plus souvent ñuy wax mbër yi ne nañu am beneen métier bu dul làmb gi.
Ok.
Est-ce que loolu mës na la dal?
Man musuma dal, moom laa lay expliquer. Man dama dugg si làmb neexle.
Da nga dugg rek xam ne man damay dem.
Dama dugg Non, bi ma doonee xale sa paay dañ may xool nañu kii mooy ndondol Papa Kan, kii mooy ndondol Modou Kan. Man bu ma doxee rek bu te boobu bëreeguma, maa ngi jàng. Mais boobu ma sa xam-xam baa ngi fi, dama doon bëre, paay di ma gis. Man kenn jàngalu ma bëre.
Sa jàng fu mu toll sax?
Kenn jàngalu ma bëre.
Sa jàng.
CM2 laa bàyyi.
Ah,
Mais man kenn jàngalu ma bëre. Xoolal, fii la nekk, dama ko judduwaale. Fii la nekk, dama ko judduwaale.
Alors, Xale yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi dugg ci lamb gi, lu ñu bëgg la certes, mais parfois du ñu am ku leen gunge.
Bëre kenn jàngalu ma ko.
Parfois la ñoom it ñu nekk ci ay doute. Wax naa ko léegi, yow lu nekk jaar nga ci lamb gi, expérience bu nekk am nga ko ci, ngoon gu nekk am nga ko ci, muy bu neex wala bu metti. Lan nga leen di wax pour peut-être gën leen ñaax ñu dem ba jeex ci li nga xam ne moom lañ gëm?
Xam nga mbir moom boo si bëggee ne da nga koy jox àq bi, jox ko gëdd bi. Comprendre nga?
Lan mooy Lan mooy àqi
Mbër. Làmb kenn du ko cof, da nga siy nekk en 100 %. Mais bëgg nekk fii, bëgg dem liggéey, làmb bu àndul ak dara. Làmb dafa féer.
Nu mu mun a àndee ak MMA rek?
Non, bokkul, sport la.
Waa ñu dellu si waat ci li nga Ñu dellu si waat ci
Sport la. Non, damay tontu foofu ba pare. Sport la, ñoom ñaar ñëpp sport la. Làmb xam nga lu muy bañ? Nga nekk, nga bëgg a nekk mbër di liggéey, mënuñoo ànd.
Wala di jàng.
Mënta ànd.
Comme li dal fils de
Comme Boy Niang, li ko daloon. Boy Niang doon jàng, dem ba mënatu la jàngi. Bu jàngee ñii dootul lii, école bi day fees dal, mu bàyyi. Loolu mënta nekk, mënoo kaa booleeg dara. Mais li ngay wax noonu ñaari sport la. Waaw, mën naa bokk ak beneen sport. Est-ce que comprendre nga? Waaw.
Kon daal Nouvelle génération yi, bu ñu cof làmb gi.
noonu la demee. Waaw, buñ ko cof, dañ ciy nekk.
Nañ ci dem ba jeex.
Waaw, boo xamee nag yow mii mënoo bëre, bul tàddal sa bopp si
Déet, mais bëri dañ koy jàng.
Waaw, mën ngaa jàng bëre, mën bëre, mën naa nekk loolu ba ñu mal ko. Waaw, mën naa nekk. Boo amee ay mag yoo xam ne ñoo la jiitu si bëre, di la jàngal bëre, nga doon xale boo xam ne da ngay déglu, jox leen seen bopp, loolu la wax nga def, nga def, loolu la wax bàyyil nga bàyyi. Loolu boo ko defee di nga percer si làmb. Comprendre nga?
Waaw. Am na solo bu baax a baax. Ban message nga leen di jox exactement, ñoom ndaw ñi?
Waaw, ndaw ñi may message mooy maanaam
Pour ñu mel ni Reug Reug wala pour ñu raw Reug Reug.
Waaw, mën na nekk si kaw nga gëm ko, ndax nit ki moom looy def da ngay sabablu suñu borom. Yàlla suñu borom moom da nga koy ñaan mu may la, mais na la fekk ngay sabablu nga nekkee si. Comprendre nga li ma leen wax mooy maanaam nañ gën a fonk waajur yi, jox cër ku la mag nga jox ko cër, say rakk nga jox leen cër. Comprendre nga? Nekk si li nga war a nekk mooy maanaam de un mooy maanaam tey ngay teel a nelaw, Toog sa wetu yaay, teg toog sa wetu papa, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di dem entraînement, di ñëw tëdd. Mbër moom ku lay njëkk teel a tëdd, teel a yeewu, kooku moo lay ëpp doole. Comme te mbër moom dañ see taamu chaque at, chaque at ngay màgg. Est-ce que comprendre nga? Li ma leen wax mooy maanaam ñu gën a góorgóorlu, gën a nekk si xam ne Yàlla suñu borom moom loo sabablu mu may la ko, waaw.
Ngoon bu nekk def nga ko ci arène bi, ban moo la ci gën a marqué? Muy ci lutte avec frappe wala lutte simple? Ban ngoon moo la gën a marqué boo xamante ne def nga ko ci sa carrière, boo xam ne dootu ko mës a fàtte?
Xam nga man nag dara yéemu ma. Man alalu jinne la.
Oui, mais quand
Xaaral ma expliqué la. Alalu jinne la. Alalu jinne mooy maanaam sama xel mi xelu jinne la. Lu ma def rek dama koy fàtte.
Pare nga ci loolu.
Waaw, man dara yéemu ma, dara yéemoogu ma nag, wax dëgg Yàlla. Si arène bi comme ma daan nit ki ba yéemu wala ma am ndam li ba yéemu, non, musuma dal. Waaw, et puis honnête quoi. Sama dëgg laay wax. Musuma dal.
Mosulaa dal ci li nga am ci lamb.
Non, li ma am ci lamb yëpp.
Reug Reug jóge na fii, jël na lamb ji samedi, dem bii dimanche, jóge foofu lundi dem fële.
fii, jëlaat Loolu yëpp.
Loolu yëpp mosulaa marqué.
Wallaay lazim marqué wu ma. Wallaay marqué wu ma.
Moo rek ko doon.
Dara marqué wu ma si, ndax xam nga lu tax? Man sportif la. Wax naa la ko sànq, nee naa la ëtt bi ma dëgg ëttu ngemb la. Dama judd fekk fa ngemb la.
Mais quand même Reug Reug am na boo xamante ne nag naturellement boobu moom dootoo ko fàtte.
Muy lan? Muy ban?
Bi la Sa Thiès daane.
Non, fàttewu ma ko. Lan laay jéem a nekk si loolu?
Mais quand même métti na.
Non.
Métti na.
Non, méttiwu ma man.
Reug Reug métti na la.
Xam nga lu tax ma la méttiwu ma?
Oui.
Koo xam ne ba ngay génn si ndam li, yow nañ jox ndam li.
Maanaam.
Bi may génn si géew bi, man nañ jox victoire de.
Waaw.
Maa ngi bëgg victoire sama kër, feete ko une semaine. Loolu méttiwu ma, lu mu may métti. Te champion, te Sa Thiès champion la, mën naa daan ku ne.
Ça c'est vrai.
Comprendre nga? Mu doon mbër mu ma respecté, bu ma jox cër. Koo xam ne maanaam saa boo xeelee dara day génn vidéo defal la, ñaanal la. Kon kooku nit la quoi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, moo xam lu mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, man daal kontaan naa si moom bu baax a baax. Saa bu ma amee lii mu ko mu génn defal ma vidéo, ñaanal ma, loolu rek dafa doy.
Moo nekk roi des arènes.
Waaw.
Est-ce que sa xel teg nga ko ci moom?
Bien sûr, dinañ bëri waat Sa Thiès.
Da ngay jël revanche.
Incha non, dinañ bëri waat.
Yow ak Sa Thiès.
Dinañ bëri waat bu soobee Yàlla.
Yaa koy laaj wala?
Non, dinañ bëri waat. Làmb moo ñuy boole.
Làmb moo leen di boole.
Dinañ bëri waat incha Allah rabbi, ndax moom jàmbaar la.
Mbaa fi mu jaaroon du fa jaaraat?
Non, Yàlla suñu borom moo xam nag. Yàlla suñu borom moo xam ndax ñëwagul. Xamaguñu ban at la.
Wax naa la léegi sa maam moom bi nga wax léegi ne mosuñ ko daan, moo la mën, ndax moom am na au moins mu am na ku ko mës a daan.
Waaw.
Mais yow am na ku la mës a daan.
Mais est-ce que mos naa doon champion du monde?
Boobu yegguñu foofu. Nañu wax Nañu wax ci làmb gi rek.
Non, dama lay wax. Non, dama lay laaj.
Non, bu ñu dugg ci loolu, nañu yegg ci làmb gi rek.
Non, bu wax loolu.
Nañu dugg, bu ñu dugg ci.
Léegi duggal foofu nga bind jaati, est-ce que dina génn Google?
Waaw, c'est vrai que da ngay dugg Google bi rek mu ñëw. Merci beaucoup Reug Reug, merci.
Jaajëf.
Vraiment mbégte la ñu amoon tey ngir waxtaan ak yow. Wax naa ko ci ndoxteel bi, champion nga, def nga fi lu ne, muy ci lutte avec frappe, waaye ci ndoxteel bi lutte simple bi.